Ndax nag cee gis njariñ. Ablaye Diagne te nee na wax yooyu dafa tax mu bëgg génn ci li mu ne.
Lu mu ne?
Ci li mu ne.
Li mu ne nag mooy xale bi nee na amagul 25 at wala bu amee ca la yem. Waaye depuis 3 at, alaaji, day jaay boppam. Mi ngi fii ci benn garage nag la koy defee. Dama dugg dagg turu cité bi.
Waaye fii la ne Dakar.
Dakar gii la ñëwoon pour ut si liggéey. Affaire yi antuwul, mu dévier.
Mu teg boppam ci marché bi.
Nee na ci garage ba lay toog, kenn ñëw fekk ko fa, fay ko 10 000, 15 000, ça dépend li ngeen waxaale. Mais nag xaalis bu ko yónnee yaayam, gàcce la ciy am.
Yaa de quoi.
Parce que xam na ne yaayam bu xamee fu mu jëlee xaalis bi dootu ko lekkati, ndax xam na yaayam. Alaaji nag génn ci la bëgg. Soit oustaz bu ko jàpp, gën ko xamal diineem, nee na ak i waxtaan ak fu mu nekk ba nga xam ne dëgg-dëgg dina génn ci lii mu ne, ndax xam na ni baaxul. Li ma ci gën a metti nag, gën ma cee metti, mooy nee na buy sëkk xale yu góor yi du protégé wu. Du protégé wu. Loolu nag li gën a urgent mooy yóbbu ko mu saytu yaramam.
Moo jiitu.
Waaw, moo gën a urgent, ndax li mu wax noonu nag man daf ko wax rek ak ma taxaw ak feebar yu bari yi, jamono ju doy waar ji. Baye Cheikh nag, tës baa ngi lay xaar nga ñëw andi solution. En attendant, alaaji, ñu dem déglu ndaw si.
Bëgg ku ma jàppale, ku ma aider, parce que es bi nii maa jugoon village pour ñëw fi liggéey, waaye mooy loolu. Dem naa ba dugg ci loo xamante ni gënalu ma. Heure bu ne laay jug guddi te loolu moom nekkul lu ma gënal, mais bëgg naa cee génn te ku ma ci jàppale ma jël.
Lan ngay def?
Man damay dox guddi.
Dox guddi, maanaam da ngay jaay sa bopp.
Waaw, damay jaay sama bopp, ci loolu laa nekk.
Ok, maanaam loolu naka nga ci duggee ak lan moo la ci dugal?
Damaa nekkoon Dakar, amu woon fu ma nekk temps yooyu, amu woon fu ma nekk, may fanaan ci mbedd mi. Am benn bu ñëw imposé ma ko. Boobu sax bañoon naaw, mais chaque jour su ñëwee fekk ma fi ma doon dëkk foofu noonu côté cité bi, chaque jour su ñëwee mu jox ma ay reer ak yooyu noonu. Ma ne d'accord, comme kii saa yu ñëwee dafa may indi lu ma lekk ak yooyu noonu, ñu ànd. Mais kooku xam gisatuma ko sax léegi, xamatuma fu mu nekk. Noonu la fa demee.
Ngeen nga doon ànd di séq ak yow.
Waaw, da ànd di sekk ak man.
Après wutal na la fu mu ne foo nekk, wala dal doon indil lekk rek, après bu séq ak yow ba pare, boo ngeen xëyee ku nekk dem?
Waaw, su la andee lekk bi, bu ñu lekk ba pare moom su guddee day dem bàyyi ma fa dem yoonam.
Fan la la doon fan ngeen doon séqee yéen ñaar?
Mooy ci garage cité bi.
Ah, ci garage yi rek ngeen daan séqee yéen ñaar.
Waaw, foofu.
Après yow foofu ngay obligé fanaan.
Waaw.
La moo tax bi nga xamee ne maanaam ñëw nga fi amoo liggéey, delluwaatoo seen dëkk?
Non, xam nga rek boobu moom mënuma woon a dellu, a yore ay rakk, sama yaay mooy loolu. Su ma jëlee man, su ma jëlee xaalis jox ko sama yaay, après damay am lu ma metti, mais lu ma metti parce que damay xam ne xaalis bi may jox sama yaay, su xamoon ni ma ko amee du ko mos a jël, parce que xam naa ko, xam naa sama yaay bu baax, du ko mos a jël ci àddina. Mais bu léegi xam mais es bi moom bëgg naa ci génn, parce que am na benn fobeere buñ ma jox, maa ngi koy fobeere 25 000 par mois, maa ngi koy fobeere.
D'accord. Madame, yow ñaata nit ngay séqal par jour?
Non, man moom avant moom kooku rek la woon, kooku kese, mais fan yee passé nag benn nit lay doon par jour, jeex na.
Benn nit moo lay oo, ñaata lañ lay fay, ñaata lañ lay proposé fay?
Ñoom doom duñu proposé ay fay. Parfois da nga am ku ñëw jox la 10 000, parfois am ku ñëw jox la 15 000, mooy loolu.
Maanaam bu dañ lay oo téléphone?
Dañ may fekk fi ma nekk woon foofu noonu rek.
Foofu fan, koñ bi nga dëkk wala lan?
Ci koñ bi.
Kon ñoom dañu xam ne yow da ngay jaay sa bopp.
Ah, xanaa dañ koo xam wala ñu gis heure bi ma fay nekk, xam nga xale nekk foofu noonu heure boobu noonu dañuy comprendre.
Rek yow yaay toog foofu noonu ci garage bi?
Man kese maa fay toog, waa.
Kon tous les jours da ngay dem ci garage bi toog foofu?
Waaw, su ma demee doxi nii bëccëg bi nii damay quitté foofu noonu pour am ma bañ a xam foofu noonu nit kenn nit, ma dugg ci biir dëkk bi. Léegi su ma demee nag ba guddi bu am fu ma fanaan, léegi ma ñëw foofu noonu.
Kon instant bii di ngay wax ak man amoo foo fanaan?
Non, instant yi amu fu ma fanaan, dëgg yàlla.
Bu fekkee ne maanaam taxawaalu nga ba guddi jot, da ngay dem ci garage bi. Fan ngay sangoo ak fan ngay lekkee?
Am na sama benn xarit bu am foofu noonu benn ni côté yooyu, ci moom laay sangu. Bi ma xëyee tey ci moom laa sangu, sol sama yére. Kooku noonu su ma xëyee moom day pour moom maa ngi nekk ci foofu parce que li ma la waxoon keroog kenn xamut ci lan laa, parce que su ma gisee nii ni ma solo da ngay foog ne kii nit ku cool la, mooy loolu.
D'accord, léegi boo xamee ne maanaam guddi jot na, li nga sol nii moom ngay demee foofu mbal da ngay changé wu sol yeneen yére yu sexy?
Non, man duma sol yére yu sexy moom, wax dëgg yàlla. Moom yére tubi yi laay sol, li ma sol laay sol.
Nit bu la fekkee foofu nga toog ci garage bi, day ñëw wax ak yow, nuyu la?
Waaw, xam nga rek mooy loolu, ñu ñàkk fay di parfois dañuy ñëw cokkaas la, même soo amul âge ba foofu la ñuy toog di la cokkaas.
Léegi après yow yaa leen di proposé ne la danga may ne ko danga may may nangam pour tëdd ak man, wala ñoom ñoo lay proposé loolu?
Waaw, parfois souvent xoolee nit ki xam ne awma envie lii, dama leen tegal loo xam ne mënuñu ko, su ko defee ñu génne ñoom li ñu am, ma ne leen waa baax na.
Après ngeen dem ngeen séq, après mu jóg dem yoonam.
Waaw, mu jóg.
Yow après da ngay solaat sa yére toogaat foofu.
Waaw, toog foofu.
Xaar keneen wala da ngay tëdd?
Non, damay tëdd.
Da ngay tëdd. Kon yow chaque jour bu fekkee am nga benn 5000 wala 10 000 francs, ça va.
Ça va, waaw.
Ok, doo nekk di dugaat ci yeneen ak yeneen.
Déedéet, du ma dugaat ci yeneen parce que su ma paree damay rëccu, moo tax su ma paree damay rëccu naa lii xaw ma lan la.
Amoo fii Dakar benn mbokk?
Man fi aw ma benn mbokk.
Demoon nga tabaski ji?
Waaw, man sax.
Léegi la moo tax bi nga demee tabaski ji waxoo sa yaay situation bi nga nekkee, maanaam que ne amoo liggéey fii nii, da ngay toog foofu?
Non, mënuma ko woon a wax, mënuma woon wax sama yaay li ma nekkee parce que es bi man maa ko yore. Su ma jékkee-jékki bi ma fiy ñëw, liggéey jànq laa doon def foofu noonu. Ki ma doon liggéeyal dem voyage, bàyyi ma fa, xamatuma fu may liggéey. Ma demaat beneen kër di liggéey foofu tamit, liggéey fanaan la woon, mais su ma tëddee ba guddi borom kër gi day ñëw di fëgg. Après ma bàyyi foofu noonu boobu léegi nag wutaatuma liggéey.
Maanaam liggéey bi ngay liggéey ci mbedd bi, maanaam jaay sa bopp boobu, ci nga nekkulee jànq wala avant boobu yow fekk na nekkatoo jànq?
Waaw, fekk na nekkatuma jànq bi ma commencé fanaan ba nekkatuma jànq parce que bu njëkk.
Bi nga jógee dëkk ba di ñëw jànq nga woon?
Waaw.
Léegi yow kañ nga mës a njëkk a tëdd ak góor? Bi ngay jaay sa bopp la wala dafa am ku la doon sàkku?
Non, man kenn mosuma sàkku, bi may jaay sama bopp rek lañu mos a tëdd ak.
Ki nga njëkk a tëddal bi ngay jaay sa bopp, kooku moom moo dindi jànq bi nekkoon si yow.
Waaw.
Jour boobu noonu moom lan la wax?
Moom waxul dara, dafa pare rek jël 15 000 jox ma, mu andil ma reer, après moom mu dem.
Mooy ki la doon fekk ci mbedd bi foofu noonu di la indi reer tous les jours?
Waaw, kooku la.
Léegi yow xaalis boobu mu la jox 15 000 yooyu dafa bëri woon ci yow parce que situation yi nga nekkoon.
Waaw, waa situation yi ma nekkoon, xaalis boobu ma xëy bi ma xëyee ma jël 15 000 yëpp yónnee ko sama yaay. Fekk jour boobu sama yaay moo may woo naan ma tey moo aw ma lu ma toog. Léegi nag ma jël 15 000 yi yónnee ko sama yaay, ma toog. Léegi nag ma ne ah, fii de mën naa am su ma fi toogee dinaa mën a am lu may jëndale sama yaay ay dundu yooyu noonu. Mais es bi moom dama cee bëgg a génn parce que daf maa metti, daf maa metti trop trop sax.
Léegi lan moo tax nga toog boobaak léegi? Ñaata at nga ko commencé woon nag nga ko doon def boobaak léegi bi nga commencé di jaay sa bopp ak léegi?
No, daaw la, presque 2 ans, léegi ñu dugg ci 3 ans yéen.
Léegi nga dugg ci 3 ans bi nga commencé jaay sa bopp ak léegi.
Waaw.
La moo tax nga toog ba mu neex la nii nga jékki-jékki nga bëgg ci génn, nga ñëw fii Zik FM?
Non, toog moom man dama cee bëgg a génn, damaa xam ne jëmut kër baaxul lii nii parce que damay toog di rëccu di jooy, mënuma lekk, mënuma naan, affaire daf may metti, tax ma bëgg cee génn.
Mosoo si am ëmb?
Déedéet.
Parce que ñoom dañuy protéger wu wala yow yaay protéger wu?
Non, duñu protéger, xaj na daa fa liowul rek.
Yow da nga def planning?
Déedéet, mosuma def planning.
Te ñoom yaa ngi séq ak ay différentes góor.
Waaw.
Góor ñi duñu protéger wu?
Non, duñu protéger wu, mais am na ñoo xam ne suñuy waaj a yëg seen bopp dañuy jug.
Dañ koy génnee tuur ko ci suuf.
Waaw.
Mais am na ñoo xamante ne nii sa kaw lañ koy def.
Waaw.
Mais mosu si jëlee ëmb?
Non, mosuma cee jëlee ëmb.
Ok, da nga jàpp ne maanaam période bii la wala?
Moom mun naa am xëy na, xaw ma sax.
Ñooñu ñaataat nga am?
Man xam naa ay 25 ans yooyu su dee mën na ko.
Ban la ne nga judd?
Daa ñàkk wax ne wala.
Xamoo ko, d'accord. Léegi li nga bëgg nii lan la?
Ku ma dimbali ba ma génn ci lii, loolu kese laa bëgg. Ku ma jàppale, ku ma jàppale comme li ma la waxoon ci sama wàllu diine. Mun na am su ma xamee dara ci sama diine lépp dina deñ. Ku ma jàppale ci sama diine, jàppale ma fu ma dëkk, surtout fu ma dëkk. Su ma dëkkee fenn Dinaa débrouiller wul lu ma jaay di jaay bu mun cee génn, ndax bëgg naa cee génn torop. Parfois Yàlla xam ne damay déglu Cheikh Sarr mu wax benn wax, man damay rus, damay rus torop, parce que dama naan kii nii li mu yedd nit ñi comme si man lay waxal. Billaahi.
Wax ji yaa ngi ciy gis sa bopp.
Maa ngi ciy gis sama bopp.
Maanaam loolu ngay def.
Man loolu laay def. Parfois day wax benn wax, damay jël rajo bi teg ko ne billaahi dootuma ko déglu, parce que damay gis sama bopp ci lu mu wax, da xam naa li mu wax lépp dëgg la, lépp dëgg la. Am na ay enregistrement yu bari yu ma def ci sama téléphone ci ay émission yooyu kese la.
Mais maanaam mënoo ko bañ def parce que soo ko deful doo lekk, doo naan, doo yónnee dëkk ba.
Voilà, loolu la.
Loolu moo tax ngay jaay sa bopp.
Loolu la waaw.
D'accord, sa kàddu gu mujj lan la?
Sama kàddu gu mujj mooy ku ma jàppale rek, maa ngi ciy woo képp ku ma mën a jàppale, mu jàppale ma te Yàlla rek tax, jàppale ma fu ma dëkk, mu jàppale ma ci loo xamante ni mun naa cee jàpp liggéey, loolu rek laa bëgg.
Merci beaucoup.